Maaleykum salaam, Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñi ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Jàppante woon diggante MFDC ak soldaar yi am na ca ak yokkute ñeel bilan bi ci wetu soldaar yi Sénégal. Ñeent ñu ca faatu léegi dootul ñett, ndax keneen ku ci amoon i gaañoo mujj wuy ji sunu borom. Kon muy xayma gi ci ñeent ñu faatu, juróom-ñaar ja ne ay otage ci loxoy MFDC. Fàttali ne soldaar yi loole leen dab nepp ndok mu ngi leen dabee ci kaw mission CEDEAO ci Gambie. Wàllu xibaar bokk na ca leeral yi présidente bu Haut Conseil dialogue social, soxna Aminata, soxna Innocence Ntap Ndiaye, ci lu jëm ci wàllu njàng meeg tolluwaay. Muy leeral ne mbiram anami payen gi di système rémunération ak taxawalu corps beneen buy jàngalekat bokkul woon ci protocole d'accord bi nu signé woon ak gouvernement bu Sénégal 2018. Ca Mbuur, hôpital Thierno Mansour Barro ak cooxe naka noonu réero, ñetti syndicat yi fa taxaw mer ba fut, fas yéene ñu ne ay bés bu ne 3 fan ya ñu grève ko li ko tàmbalee 11 ci fan ci weer wi. Li ko waral di ay ndàmpaay yu nuy sàkku ci seeni kilifa. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Bilan bi gën a diis ñeel l'armée bu Sénégal ci kaw jàppante seen digg ak MFDC. Léegi ñeent ci soldaar yu faatu la ñu dal di xayma, juróom-ñaar yu ne ci loxoy waa MFDC ne ay otage. Leeral li tukkee ci kuréel gi yore lépp lu jëm ci wàllu xibaar ak relation publique bu armée bu Sénégal. Fàttali ne démb ci kaw li nga xamante ni mooy levée corps geek wàllu ko rob gi ñeel yooyu soldaar, def nañ leen Ordre national du Lion, di mandargaal rek li nga xamante ni mooy ak njàmbaarte, waaye it kóllëre état Sénégal, nation bi yëpp jëmee ci ñoom ñooñee ngir seen ak taxawaay gu rafet googu leen jural ab wàccub liggéey. RFM, 8 waxtu tegal 3 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Njiital Haut Conseil dialogue social, soxna Innocence Ntap Ndiaye, ay leeralam ci wàllu tolluwaay njàng mi mooy ni que lu jëm ci accord ya woon diggante jàngalekat yi, seeni syndicat, gouvernement bu Sénégal atum 2018, li nga xamante ni mooy anami payin wi ak it wàllu taxawal corps beneen ñu duppee administrateur scolaire bokkul woon ca boobee protocole, ndax dañoo jàppoon ne loolee dañu koy teg ca wet ga ngir dal ci amali gëstu. Innocence Ntap Ndiaye, ay leeralam ak Haj Ndate Diop.
Bi ñu déposé préavis yi, dañ ko déposé ci ñaar teg ci ñaari ponk yoo xam ne kenn mënul jóg tey ak contexte bi ñu nekk. Dafa siy ubbi ay waxtaan.
Mooy système de rémunération bi.
Payoor yi, seen payoor yi. Li nga xam ne yàgg nañ ko wax, mu nekk ci plateforme bi, mais du woon ponk boo xam ne amoon nañ ci déggoo ak gouvernement bi.
Bokkul woon ci xaatim yi.
Dañu bind accord bi ne gouvernement bi dina xool naka la ñuy def pour examiner ponk bi, mais du loo xam ne engagement la, mais bind nañ ko nag. Ñu waxati ne wàllu corps boobu nga xam ne dañu bëgg ñu créer ko. Gouvernement bi ne dafa am ay préalable, parce que loo xam ne dañ ko nar a tënk, signé ko, foog nga xool impact bi d'abord ci secteur éducatif bi ci boppam, ba pare xool payoor yi ak yooyu yëpp. Ñun ci ponk boobu def nañ ci ay jàngat ba def benn document boo xam ne jébbal nañ ko kilifa yi, mooy corps des administrateurs scolaires, mais partagé guñu ko ak syndicat yi. Loolu mun nañ ci waxtaan, seet naka la ñuy def. Ñaari ponk yi, je reviens dessus, du loo xam ne daf ci amoon engagement.
Ah, jàngalekat yi, syndicat yi loolu la ñuy wax de, syndicat yi loolu la ñuy wax de.
Waaw, mais loolu la ñuy wax, loolu la ñu mën a wax, parce que dañu nekk en mouvement. Te ponk yooyu daf leen itteel. Mais opinion bi dafa nar a xam ne ñaari ponk yooyu du état daf ko xaatimu ko pour ne dina ci def dara. Dafa ne dafa am ay préalable. Préalable bi mooy étude bi dafa concerner tous les fonctionnaires de l'État.
Innocence Ntap Ndiaye, présidente conseil dialogue social, ci tolluwaay njàng mi ci Sénégal ak leeral yu mu ca doon indi diggante syndicat yeeg nguur gu Sénégal. Ci wàllu woowu sax di njàng meeg tolluwaay li waral gune yi yëglu boobaak léegi ngir ne danoo bëggam njàng ngir seen ak ëllëg, ginnaaw grève boo xamante ni ab diire ngi syndicat yi nekk ko, ginnaaw it càkkuteef gu nuy amal jëmee ci nguur gi ngir saafara ci lañu digge woon ne accord. Ci kanam tuuti seen émission Penco gi RFM, ginnaaw xibaar yi daañu ci dalal Saourou Sène, secrétaire général bu SAEMS, Mamadou Moustapha Diagne bi yore wàllu formation communication ci ministère éducation, waaye Bakary Badiane bu FENAPES, mbootaay wayjuru ndongo yu Sénégal. Yëngutu ak yëglu it ci hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour, SUTSAS, SABES ak SYNTRAS di syndicat kër docteur ñoo fas yéene ñu ne ay bés bu ne li ko tàmbalee 11 février ñu grève ci 3 fan yi. Li ko waral di ndàmpaay yu nu warlu ak ñoom. Abdourahmane Diallo.
Médecin yi ak ñu liggéey ci wàllum wérgu-yaram nekkee hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour fas yéene banque seeni loxo semaine bu ne 3 fan à partir du 11 février. Pape Samba Ndiaye mooy secrétaire général syndicat unique des travailleurs de la santé et de l'action sociale.
Déposé waat nañ beneen préavis de grève au niveau de la direction. Mi ngi expiré le 11. Fii ak le 11 nag, suñ baralul suñu loxo, lu leen ci fekk ñoom la. Ñun noppi wuñu pour delloowaat buum ca mboy mboy ga. Ñoom ñooñu puus buum ca mboy mboy ga. C'est pas la même chose.
Lu ëpp 5 weer a ngi nii ñuy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram. Li ñu bëgg rek mooy ñu xoolaat contrat bi nga xam ne dafa nekk diggante Polymed ak hôpital bi, wala bokk ñu dàqlu contrat boobu.
Waaye nag li nga xamee ni mënuñu koo nangu te mënuñu koo nangu mooy ay liggéeykat yoo xamee ni dañoo yor seen njaboot, ñu toog 5 weer yoo xamee ni fayu ñu leen seeni prime ak indemnité. Pour convention bi, amaguñu lu ñu teg suñu loxo. Ñoo ngi ci stade de proposition. Nañ ñu jàppale ñu relever le plateau technique de l'hôpital, ndax ku ne xam na ni jamono yii ñu nekk donc faj dafa laaj ay jumtukaay.
Mu doon mbir mi nga xam ne commencé naa metti lool ci ñi nga xam ne dañuy ñëw faju ji, ndax yenn saay bu ñu yëggee ci bërëbu fajukaay boobu du ñu am seeni soxla, wala bokk ñuy dem ba Thiès wala Dakar ngir mën a faju ji. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Yeneen i liggéeykat yu yëglu ñooy yëngu ca kër gi di Ola Énergie. Fas nañ yéene sax tey li ko dalee 10 heures ñu daal di takk ay morceau yu xonq, taxawal liggéey bëgg yeneen, di ñaaw lu ñu ne dàqee gu bari gu fa dëppoowul ak yoon ci seen gis-gis. Am nañ ci njàppale njiital CNTS Force du changement Cheikh Diop. Ñu teewlu ko sax moom sëñ Diop ak Lassana Koli.
Weer yële passé, lu toll ci 10 liggéeykat jóge nañ fi, dàq nañ la. Négocier nañ ci façon bu nga xam ne syndicat bi àndu ci. La ñu njortoon nag moo am. Dañu njortoon ne direction bi dafa ñëw pour liquider benn par benn ñi nga xam ne jàpp na ne war nañoo dem, te loolu defu ko ci condition yu leer, ci transparence. Boo bëggee nit ki dem te ngeen di liggéey, négocier leen ngeen dem. Loolu xam nañ ko ci pétrole bi, mais négociation nag dafa am yoon. Loolu la ñu tàmbali woon ci kaawu Moustapha Kébé. Moustapha directeur de département la, ndaw la, xale bu tuuti la, polytechnicien la, ingénieur compétent. Loolu personnel bi ñoo ko témoigné, man xaw ma ko. Kooku la ñu jël tey yet wi dóor ko ci kaw, mbar ko dàq ci condition yu nga xam ne dëgg-dëgg rafetlu wuñu. Syndicat bi ñëw waxtaan ak direction pour ñu négocier. Mu d'accord ne dina négocier. Ñu waxtaan, wax ko li nga xam ne jàpp nañ ne moo jaadu pour que Moustapha dem. Mu ne ñu dinañu tontu dinañ dajawaat altine. Booba lañ ko gëj a dégg. Ñu ñëw altine, direction bi recevoir syndicat bi, woowu leen, waxu leen dara. Personnel bi daje assemblée générale ak syndicat bi, ñu décidé ne suba ci 10 heures ne ñëpp taxawal liggéey bi pour ñu réclamer, pour ñu demander direction mu dellu ci table de négociation. Suba ci 10 heures ñëpp dinañ arrêté liggéey bi fii ci Ola Énergie. Loolu la assemblée générale bi décidé.
Mu nekkoon njiital CNTS Force du changement Cheikh Diop ci tolluwaay la ca kër gi di Ola Énergie. Kër geneen, train express régional beeg fa nu toll ci liggéey bi bu mu ko tàmbalee daw ak léegi diggante Ndakaaru ak Diamniadio. Ñii di client yi, waaye it kilifay kër ga yore exploité gi di SETER, ku nekk xayma ga nga def ci googeeg tolluwaay. Bu dee client yi ñoom naam nee nañu daal lii di TER bi neex na, nguuru na, waaye nag certe gi daal ci billet yi ak yeexte gi ngir jot ci billet yi bokk na ci li nu jàmbat. Kër ga it merul ci wàllu recette di koppar yi dugg, donte joxunu xayma dëgg gi. Ibrahima Diamé.
Destination Diamniadio. Prochain arrêt, Dalifort.
Ginnaaw 2 semaine bi ñu tàmbalee exploitation commerciale bi, ñiy jëfandikoo TER bi di rafetlu ba tey confort bi ak gaawaay bi.
Bi ma ko dalee jël ak léegi, vraiment gisuma ci incident bu majeur bu ma mën a relater. Surtout gis naa ni gaaw na et puis côté confort aussi, y a le confort et tout.
Man Thiès laa dëkk. Léegi chaque jour damay doon ñibbi jógee Thiès di liggéey Dakar. Donc instant bi mën naa wax ni côté xaalis même maa ngi économiser.
Wante nag ñu jàpp ne ticket bi cher na te yéex na lool ngir nga mën cee jot.
Xool tarif yi, par exemple ñu dëkk Yëmbal di dem Thiaroye, wàññi leen tarif bu ñuy jël.
Côté boobu moom vraiment gisoon naa war nañ ci def tuuti jéego quoi.
Ci wàllu woowule, directeur général bu SETER di Frédéric Bardenet di xamle ne daan ci def ay jéego ci wàllu recette yi nag yi ñu am boobu ba tey nag. Directeur bi waxul lu leer, même bu fekkee ne nee na jege nañ seen objectif yi.
Donc 15 jours après le début de la mise en service.
Depuis bi ñu tàmbalee liggéey bi di fayeeku nag, gis nañ ne liñ jot a am dal na xel, donte nag fi mu toll ni man mi mënuma la jox ay chiffres, loolu waa SENTER ñoo la ko mën a jox.
C'est SENTER qui pourra communiquer.
Semaine bi passé nag ñu déggoon ay jafe-jafe ci TER bile, waaye directeur bi xamle na lu ndaw la woon lu jëm ci wàllu électronique. Waaw, loolu lu ñuy faral di gis la ci TER, mais grawul noonu de. Ay jafe-jafe la ci wàllu électronique. Daanaka benn waxtu la ñu xawoon am perturbation yooyu. Li ñu seetlu nag moo di ne ci ngoon si bi nit ñi di wàcc ci la ñuy gis ne rang bi day seere lool ci gaaru Ndakaaru.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. RFM, 8 waxtu tegal 11 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Waxtaanee politique ak Fatick ak tolluwaay ga fa ak gis-gis bi Sitor Ndour am moom ci wàllu liste parallèle yu bari yëpp fa ci élection yi nu génn dimanche ñeel gox-goxaan yi. Moom dafa jàpp ne bu nu benn woon manko boole lépp, Matar Ba dana ko fay daal di daaneel, ndax li nga xamante ni mooy na fa yëf yi tëddee ci gis-gisam mooy ki minoritaire, maanaam coggalu guy ga féeteeg moom daal gu néew la bu nu ko méngale ak seeni yos, donte lanu àndul moo leen waral, moo leen jural ndetteelu gi, ndax ñoom jàpp nañ ni daal malgré mu nekkoon candidat Benno Bokk Yaakaar, seen bennoo ko tere woon daanu. Sitor Ndour, ñu teewlu ko ak Aminata Goudiaby.
Xool leen Matar Ba, ñan ñoo nekk ci ginnaawam? Ñetti DG, ñetti DAGE, ñeenti directeurs nationaux, ministre, benn haut conseiller, benn député, benn conseiller économique, social et environnemental. Mu dugal fi xaalis boo xam ne musul dugg biir Fatick ci élection ba pare minoritaire am 37 % des votes. Loolu bu nekkul défaite, man xamatuma lan mooy victoire ak défaite. Ñi opposé woon à Matar Ba ñoo am 62 % des votes. Ñun la waa Fatick àndal. Looloo waral ma gëm ne président Macky Sall dina def lecture bi mu war a def, njàngat bi mu war jàngat ci élection yi, xam ne ñi yor Fatick tey du mbër mi Benno Bokk Yaakaar sampoon. Am nañu lu ñu metti, dañu waroon a booloo, puisque am nañu majorité, mais ku nekk dafa jël pàccam. Comme raw gàddu lañ nekkoon, Matar avec ses 37 % des votes mu jiitu jël mairie bi. En réalité li ñuy mooy li ñuy tuddee un maire minoritaire dans sa commune. Ñàkk a booloo moo indi loolu. Waaye dama la bëgg a wax ne ñoom Mamadou Camara, ñoom Issa Dieye ak ñi ñu àndaloon yëpp, amul kenn ku ma woowul jox ma cëru doyen ak cëru mag. Ñoom ñëpp rëccu nañ li tax booloowuñu.
Sitor Ndour. Barthélémy Dias, bu fekkee ni dañu ko tegab daan ci kanamu tribunal, dafay ñàkk toogoom ne maire bu Ndakaaru. Loolu kàddu la yu maître Aladji Diouf ci conférence de presse démb ñeel tolluwaay réew mi, ñeel élection yi nu génn nit. Mu ne manipulé geek la ci dul dëgg daa bari lool ñeel résultat yi, waaye mu ne coalition Yewwi Askan Wi du ki gàddu ndam li benn yoon. Nafissatou Ndiaye.
Ci xadar ak xët-xët la maître El Hadj Diouf janoweek taskat xibaar yi altine ji. Bu nu sukkandikoo ci ay kàddoom, maire bu yees bu Ndakaaru dina ñàkk postam su ko yoon daanee.
Si vous êtes condamné, vous êtes élu maire.
Bu la yoon daanee, même buñ la tabbee maire, dinañ la mujjee jëlee ci boppu maire bi, nañ ko fi gisee woon ci kaawu Khalifa Sall. Kon am na ñoo xamante ne lu yàggul dara dinañ leen jëlee seen boppu maire yi. Man nag du ma fi tudd tur, waaye am na ci koo xam ne lu yàggul dara dinañ ko jëlee ci boppu maire.
Même s'ils sont maires, demain ils seront écartés.
Bu nu sukkandikoo ba tey ci avocat bi, coalition Yewwi Askan Wi dafa wëlbatiku manipuler askan wi.
Mbër yu mag fu ne la APR li mu yore ci mbër yu nekkul candidat ñoo ëpp ñu nekk candidat. Xam nga ne Amadou ponkal la, xam nga ne ñeneen ponkal la. Yewwi bokkul. Kaolack ana waa Yewwi? Bokkuñu. Diourbel ana waa Yewwi? Bokkuñu. Touba ana waa Yewwi? Bokkuñu. Mbacké ana waa Yewwi? Bokkuñu. Yewwi du tekkiwul dara ci réew mi. Nañu bàyyi di gëmloo Sénégalais yi lu amul. Nañu sax ci dëgg ndax suñu bàmmeel. Nañ ñeme dëgg ndax suñu bàmmeel. Manipulation bu ko gëmloo Sénégalais yi ndax Dakar gagné nañ ko rek ñu ne ñoo gagné Sénégal.
Maître El Hadj Diouf daal di ciy toftal ni Khalifa Sall mooy patron bu Yewwi Askan Wi, waaye du Ousmane Sonko.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Haj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Tàggat yaram dañ koy dooree ak lu soxal qualification mondiale Qatar 2022, match de barrage Sénégal Égypte ca stade bu Sénégal ba nekk ca Diamniadio lañ ko fas yéenee amal. Ñu fàttali ni stade bu yees boobu ñoo ngi ko fas yéenee inauguré 22 fan ci weeru février gii di ñëw. Waaye laataa ñu koy inauguré, jëruñ gi ñu jënk lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram di xamle ni dañu ko homologué. Inauguration boobu sax ab match de gala lañ ko fas yéenee mandargal légende footballu dendu Afrique ak légende football bu Sénégal Matar Ba. Ñu déglu ko Soda Thiam.
Muy inauguration stade du Sénégal nekk nag lu rëy rëy loo xamante ne du ay caaxaan, parce que investissement bu am solo la.
Ngeen war ko couvrir, ñu leen koy informer. Ñu ngi ci liggéey bi, Yàlla dogal na ñu ngi koy coordonné te jàpp nañ ne événement bu rëy rëy la. Ñu ngi ciy lijjanti it pour que ñu mun a homologuer stade bi, parce que xam nga mois de mars Sénégal day recevoir, te li ñu bëgg mooy ñu fubale ko stade du Sénégal. Loolu ñu ngi ciy dox, fédération ciy dox ak jàpp naa ne loolu du noonu benn jafe-jafe, parce que stade bi lépp lu ñu soxla ci stade fay am. D'ailleurs yéen sax xam naa ne ñi ci nekk war a couvrir événement boobu dinañu dund moment yu am solo, parce que moment yu première lay doon pour ñoom foofu ci seen suñu réew, ñu am commodité yu mel noonu. Loolu yëpp sant Yàlla la te jéego bu am solo la ci wàllu tàggat yaram, surtout ci wàllu football.
Moom jëwriñ ji mi ngi yëkkati yooyu kàddu ba mu demee nemmeeku taskatu xibaar yi nga xam ni ñoom ñoo fekk baax fi ci Sénégal te nekk foofa ca Cameroun ci lu soxal wàllu Coupe d'Afrique des Nations bi. Moom Matar Ba tamit yëkkati na ay kàddu jëmle ci suñu gaynde yi gannaaw seenub qualification. Soda Thiam.
Gannaaw qualification Sénégal jëm ci demi-finale Coupe d'Afrique des Nations gile, ministre des Sports daal dinay amal ab doxub nemmeeku taskatu xibaar yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Yaoundé. Ca noonee nag daal na ciy biral ne rafetlu na bu baax na nga xamante ni moom la joueuru sénégalais yi di doxalee, naka noonu tamit engagement biñ ci àndal. Matar Ba.
Bu ma duggee ci vestiaire yi, li ma leen bëgg a wax pour ñu farlu, da ngay fekk ñoom ñu di ko waxal seen bopp, ku mel ni Cheikhou Kouyaté, Sadio Mané, Kalidou, Aliou Cissé, ñëpp. Discours bañ fay tenir, sa yaram day daw, da lay leer nit ñi li Sénégalais yi bëgg xam nañ ko te déterminé nañ pour dem ba ci compétition bi uti ndam. Loolu nag bu ko ndaw ñiy def, nga nekk ministre des Sports gis ko, war ngaa sant Yàlla ci loolu. Bi président wootee démb après le match, loolu mooy wane tout le Sénégal ñu ngi branché wu ci équipe nationale. Moo tax nañ solidaire, continuer jàppale équipe nationale bi. Yàlla mën nañoo may ndam, rafet nañ ci njort.
Moom Matar Ba rafetlu na itam liggéey bi nga xamante ni moom la presse sénégalaise bi di def fii ci Yaoundé.
85 journaliste fu ñu daje. Loolu mooy Sénégal, à part Cameroun kenn ëpp ko fi délégation. Ñu leen di sant nag seen liggéey bi CAN bi commencé ba tey, parce que ñun ci campagne lañ ne woon, waaye ñu ngi doon suivre li xew. Yéen a ngi koy def ci ni ngeen ko war a defee, ku nekk nag ak sa liberté bopp. Di leen sant bu baax ci taxawaay boobu, di leen encourager, ne leen nag yëfi jeexagul, parce que ñaan nañu nag dem ba final, Yàlla may ñu ndam. Bokk leen ay organe, waaye terewul daje ngeen am solidarité, liggéey ci seen biir. Di rafetlu jigéen ñi, 19 jigéen, defe naa lu bees la, lu am solo.
Ministre des Sports ba muy ñëw ca hôtel ba nga xamante ni fa la ANPS logé nag, àndoon na ceek délégation boo xamante ni ay membre ministère am ñoo ca nekk, yu Fédération sénégalaise de football, waaye itam ak ambassadeur bu Sénégal fii ci Cameroun di Ndiack Lakh. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Yaoundé ngir Rajo Futurs Médias.
Suñu gaynde yooyu sax seen match demi-finale bi nga xam ni fas yéene nañ ko amal àllarba ji seen digganteeg ñi di waa Burkina Faso ca stade Olembe bu Yaoundé lañ ko fas yéenee amal, ndax ñi di waa CAF daal nañ teggi rek suspension bi nga xam ni tegoon nañ ko ci boobu stade gannaaw jéye jëfa amoon ba lu toll ci 8 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan, doomu aadama yu bari tamit amoon ci ay gaañu gaañu. Jongante boobu àllarba lay doon bu 7 waxtu ci ngoon jotee. Beneen demi-finale bi war a dox diggante Cameroun mi nga xam ni moom moo tëgg pomi ak ñii di waa Égypte. Loola alxames lay am bu 7 waxtu jotee ca ngoonuk alxames. Petite finale bi di maanaam ñetteelu place bi ak finale bi, ñoom ñoo ngi ko fas yéene amal dibéer 6 fan ci weeru février ba tey ca stade Olembe bu Yaoundé. Yaoundé googu sax ca la ñuy des ak suñu gaynde yi nga xam ni ñoo nga fa. Ñoom gannaaw seen qualification jëm ci wàllug demi-finale, daal nañuy takkaat godaas yi, amal seenub entraînement. Ci jamono ji nag équipe bi mën nañ ñi ñëpp yemb nañu. Ci ab communiqué di ab bataaxal boo xam ne ni mi ngi sukkandikoo ci waa Fédération sénégalaise bu football, joueurs yi test PCR di maanaam jëm ci wàllug mbas mi wa ñu defoon yépp dafa ñëw daal di négatif, maanaam amul benn joueur Sénégal boo xam ne ni ci jamono ji am na wopp jooju di Covid 19. Football la ñuy jeexalee ba tey ak lu soxal Coupe de France, huitième de finale yi ñu doon amal démb. Ñii di waa Paris Saint-Germain ñoom dañ cee mujj nërmeerlu, kon équipe bu capital bi du dem ci quart de finale yi. Waa OGC Nice ñoom ñoo leen éliminé gannaaw épreuve tir au but. Ca jongante ba ba temps réglementaire bi jeexee, ñaari équipe yi dañoo témboo, kenn dugalul sa moroom dara. Jaageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem.
Haj Ndate, ñu koy jaajëfal, waaye dañuy continuer prolongation yeeg moom Haj Ndate ak bi yoon wàllu chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Musique lañ koy dooree, dem ba Tiwaawan di leen xamle ak ndaw li nga xam ni mu ngi wuyoo AFBI, ñu gën ko xam ci Serigne Mansour Ndiaye, di ab rappeur, génne albumam bu njëkk.
Mame Astou Kane.
Sénégal booy am nañ diplôme, mais dañuy mujj toog ci taatu garab rek di wure.
Lii bokk na ci titre album bu bees bu AFBA, Serigne Mansour Ndiaye di turam dëgg. Gannaaw ba mu defee 15 at ci rap bi, moom mi li fi mu ne nag dafa génne ab album.
Sant Yàlla, parce que tamit boo xoolee au début xeex nañ ko ba tey ba nga xam ni benn moment génn bi rek a ci desoon. Dëgg la, am na ñu ci jàpp, franchement, que je salue, parce que nga dëkk Tivaouane, Yàlla def nga génn projet, doon na loo xam ni benn moment liggéey la laaj quoi, te liggéey boobu Yàlla def na sotti nañ ko.
Album bu am 8 titre, mu ciy wax jafe-jafe àdduna, waaye tamit di ci way mbëggeel.
Waaw, album bi mu ngi tudd Lu Munta Ñàkk. Yàlla def na am na huit titres yi, musique ci la bokk. Maa ngi ciy wax période bi may nekk booy, ni ma affaire yi duggee, ni ma ko daan fowee. Deuxième track bi mu ngi nekk Amul Suite. Amul Suite mi ngi wax ci par rapport ak hip hop Galsen daf ñu noonu moom. Ça parle de Sénégal, ça parle de notre constitution, li fi xew mooy parler de notre société, ñun suñu biir. Lu Bakkene mooy lu neex quoi. Roi Reine, ça parle d'amour. Kawe na, featuring la ak Foleuse. Waaw, mu ngi wane ni benn moment niveau bi kawe na.
Di xamal rek ne aaram bi am na ci ay jafe-jafe. Bu nu sukkandikoo ci moom, hip hop amul doole bu baax fii ci Tiwaawan.
Buñ ko joxoon gëddam à 100 %, dama naan ñun ñi ñëpp presque weesu nañ fi, parce que boo xoolee 15 ans de carrière ma nekk fii ci localité bi Tivaouane di ko def hip hop ba Yàlla def ma génn sama projet, kon waroon na mën a gën a high level que par rapport ak fi ma toll nii quoi. Mooy wane ni kon des na.
AFBA di woo autorité yi nekk fii ci dëkk bi ngir ñu jàppale ko mu dund aaram bi, waaye mën a jox hip hop place bu mu mérité fii ci commune bi.
Association des métiers de la musique di daje ak taskatu xibaar yi tey jii ci ngoon bu 3 waxtu tegalee 30 simili. Loolu nag bokk ci waajtaayuk sargal gi ñuy sargal ñi nga xam ni ñoom ñoo xal yoon wi ci wàlluk musique: Youssou Ndour, Ismaïla Lo, Baaba Maal, Omar Pène ak ñeneen. Xew-xew boobu ñu jàpp ko 4 fan ci weeru février ca Théâtre national Daniel Sorano. Taskatu xibaar bi di Bet Makhtar Diop di présenté tey jii ci talaata ji rek téereem bi mu duppee Fin du journalisme, sacre de la corruption. Mu di ab cérémonie dédicace boo xam ne nii fas yéene nañ ko amal bu 10 heures jotee ci Maison de la culture Douta Seck. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñuy yem, dig daje ëllëg.
RFM li ci yéenekaay yi.
Seen savon yi di Créole, Docteur Touraay, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waxi politique bu doon booy ay nopp, daanaka journal yëpp xëy nañu ko tomo tey ji ne ñu bari ci ñoom politique bi la ñu xëy ubbi. L'Observateur, Macky Sall ak toogaayam bi mu war a jekkal ci wàllu politique bi ci réew mi moom la xëy di jàngat. Nee na ginnaaw li mu dund ci élection locale yi fi woon keroog dimanche 23 ci weeru janvier, léegi nag moom Macky Sall mi ngi dëtmal yeneen i élection mu di législatif yi, di ay élection yoo xam ne lu bari ci li des ci ab mandaam ci la wékke, ndax ci diir bu gàtt bi leen dese moom Macky Sall ak ñi mu àndal danañ ci mën a defarwaat. Laaj la bu L'Observateur xëy samp, di ci waxtaan ak ñu mel ne journaliste bi di Alioune Ndiaye, njiital Pikini Production, ak beneen journaliste formateur di Ibrahima Bakhoum. Journal L'As moom li muy xëy di laaj moo di élection législative yi ñu war a amal ci weeru juin, ndax dana mën a am ci àpp ba ñu ko jàpp. Walf Quotidien ko wóorul ne mbir yi xeeñ nañu lool ak reporté. Journal Le Témoin xëye coalition bii di Wàllu Sénégal ak ni seeni mbir tëddee ci élection yi. Moom yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne waa Wàllu Sénégal leeral nañu li wàññi seen doole ci élection locale yi bu nuppi di réclamer Pikine. Ñoom waa Wàllu Sénégal ak seen ndaje mi woon démb, journal L'Info li mu ci gis mooy ñu doon jéggalu askan wi ak seeni militant. Source nañu coalition Wàllu Sénégal wàllu leen ma la gën a niru guddi yi ñu toll, ñi toll ci wane seen doole ak dëggal seen bopp. Source nee nañu ñoo di waa kër Bougane Gueye Dany di waa Gëm Sa Bopp, ne wane nañu ne ñooy troisième force politique ci département bu Ndakaaru ginnaaw Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar. Gagné nañu juróomi commune ci Ndakaaru, am 633 conseillers. Li ñu am ci ay voix ci réew mi yëpp, yéenekaay bi nee nañu toll na ci 221 112 voix. Te booy seet ci 19 commune yi nekk ci département bu Ndakaaru, waa Gëm Sa Bopp ci 11 commune rek la ñu amooni candidat, ndax ci seen liste yi am na ci juróom yoo xam ne dañu leen rejeté, am yeneen ñett yu forkolo. Le Mandat nañu révélation bi ci élection locale yi moo di waa Gëm Sa Bopp, ndax géew politique beeg li muy rëy rëy yëpp, ci ñetteelu place bi Bougane Gueye Dany ak waa këram ñoo fa toog. Vox Populi gis ne ñiñ doon xatal ak bundu xatal ci biir Parti socialiste, ñoom it ñu bari ci ñoom jël nañu seen revanche ci élection locale yi. Benno Bokk Yaakaar ak li ko tax a néew doole ca Kaolack ci élection locale yi, Abdoulaye Mountakha Niass mi ngi koy leeral. Ubbil journal La Tribune. Abdoulaye Mountakha Niass, conseiller spécial bu président Macky Sall, njiital mouvement Madane, bokkit ci lànguk Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack, nee na responsable yi Benno yi ca Kaolack, 100 yoo jël ci ñoom 90 mu di 90% yi dañoo sant seeni ñooñ ñu wote Sanction woote contre Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi nañu xibaar la bu mu joxe démb ba muy conférence de presse ngir doon joxe xalaatam ci élection week na mu tëddee ci diwaanu Kaolack. Surtout Baye Niass bi noppi ci loole félicité kii di Mouhamed Ndiaye Rahma mi ne woon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack. Nee na li ko waroon yëpp def na ko, dem na ba jeex tàkk ci campagne bi te xaarul ba élection ñëw muy soog a wane boppam ca Kaolack. Yàggee na ko te noonee la dëkke. Moom mi xelal njiitu réew mi ne li muy xelal président Macky Sall ci Mouhamed Ndiaye Rahma moo di mu gën koo dooleel ngir ñu waajal législatif yi. Yeneen candidat yi nga xam ne lu nekk daj nañu ko ci élection locale yi, ñu ci mel ni directeur général bu Senelec di Pape Demba Bitèye ak mbooleem candidat yi muy la mayo ca Kaolack, président bañ leen a seetaan, récompenser leen ndax yeyoo nañu ko. Te xaayaan ku dégg séeréer séeréer ba ca Ñaaxaar di Makoddu Sène suur soi mi ngi ñuy wax jaloore ju rëy ju mu def ci ab dëkkam di Ñaaxaar ci élection locale yi. Yéenekaay bi nañu donte gis nañu fa lu mat juróomi liste concurrent, ay liste parallèle ak ay bulletin nul yu bari yu fa am ndax jaawale gu ñenn ñi jaawale bulletin yi, terewul Makoddu Sène mu jiite woon mairie ba taxawaat laajaat ko, moom la askanu Ñaaxaar joxaat mairie ba, moo fa gañe ak doole. 10 bureau de vote ya fa nekk lépp la ne fuuf. Li ko ko may nag, source nee nañu moo di jege gu mu jege aw askanam. Élection locale yi ba tey ak journal Le Quotidien mi xëy di ñu wax ne fële ca Mbour, waa Benno Bokk Yaakaar ca département bu Mbour am ndaje la ñu woote woon keroog, dajale woon fa mboole maire yi gagné te bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Kii di Saliou Samb ma ñu falaat ca bopp conseil départemental bu Mbour gannaaw ba mu ko gagné ak 53%. Moom Saliou Samb, ca kàddu yi mu yëkkati ca ndajam, Le Quotidien nee nañu bokk na ci sàkku ci gaayam yi ñu moytu arrogance, fàtte seen bopp te taxaw ci soxlaw askan wi ngir wut ci saafara. Mu ne leen nañu gën a vigilant ndax message bi ñu askan wi envoyé ñun ñëpp comprendre nañu ko. Li ñu war nag jamono ji moo di jàppoo jàppante ngir liggéey lu développé suñuy gox. Ca gox bii di Yëmbal Komiko, lu yéeme fa xew. Yëral xët mu njëkkuliise ko. Seen nas ndaw moo fa jël paaka jam ko magam bu góor ci dënn ba mu jaare fa faatu.
Seen savon yi di créole, Docteur Touraay, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. MFDC ak soldat seeg jàppante gi ca Gambie, bilan bi gën a diis ci weti soldat si léegi ñeent ñu faatu la ñu xayma, dootul ñett, ñeent ñu ñàkk seen bakkan, juróom-ñaar ne ay otage ci loxoy ñu nu njot seen bokk ci mbootaay gi di MFDC. Li leen jural ndog gi ñoom l'armée gi nag mooy mission bu ñu nekkee ci mission CEDEAO ci réewum Gambie. Njiital Haut Conseil dialogue social Innocence Ntap Ndiaye leeral lu jëm ci tolluwaay njàng meeg diggante nguur geeg syndicat yi. Lii di anami payin wi nga xamante ni jàngalekat yi bëgg nañ coppite am ca, muy wàllu système rémunération gi ak taxawal corps jàngalekat beneen. Loolee bokkul ci protocole 2018 gi nuy sàkku ak doxale ci nguur gi. Soxna si présidente bu Haut Conseil gis ne loolee yëpp ne ay yitte jàngalekat yi dañu ne woon dañ koy teg ca wet ga ba gëstu ca bu baax, soog ca wut saafara. Hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour ak i jafe-jafe, ñetti syndicat yu fa taxaw ne léegi ay bés bu ne fas nañ yéene 3 fan yee ñu gréew ko. Xam naa la ñuy liggéey du bari, kon jàpp leen daal fi léegi 11 février lay tàmbali, 11 février, ndax ñoom danoo warlu ak ñoom i ndàmpaay yu ñu leen fayegul, looloo waral mer gi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, mu nekkoon xibaar 8 heures ak RFM, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco gi. Di gërëm Abdoulaye Diop mi nekkoon ci technique bi ak Yacine Pouye ci wàllu digital gi. Di leen ñaanal bëccëgu jàmm, weeru février jàmm, dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilah, mu dàq foofu janvier. 28 fan la Ablaye, yàlla na nu février jik ak sunu équipe nationale ca Cameroun. Ñu yendu ak jàmm.